La justice et haute cour de justice moom, waxoon naa ko fi jamono yee passé, ma ne coow li lu mu bari bari bari, haute cour de justice moo tàmbaleegul.
Wallaay, bu tàmbalee moom.
Waaye bis bu tàmbalee moom mbir yi, non mais ça vite fait ñu lijjanti problème yi mu féetee côté.
Bu tàmbalee mbir mi doy waar de.
Et top 5 bi bu jàllee daal, nañu sóoraale te bàyyi xel beneen top 5 bi war a ñëwaat ak ña ca war a bokk ak rapport yi. Soo waxee Covid, wax Cour des comptes, te boobu tam bu nar a compliqué la nar a doon.
Cour des comptes.
Waaw.
Moom kay daanaka semaine bii dina tàmbali moom.
Ah, loolu dina doy waar de, Cour des comptes.
Kay nee naan semaine bii dina am 10 yu war a dem. En attendant mbir mi gën a yaatu.
Ah, dina doy waar de. Cour des comptes, ah, Yàlla baax na.
2019 ba 2023.
Yàlla baax na.
Ah, Yàlla baax na, wallaay doy na waar, Yàlla baax
Doy na waar de. Li ma gis ci rapport Cour des comptes buñ ci war a woote.
na.
Ah, loolu moom saa yi te ñooñ tam duñ neex a layal ñooñu, li ñu def dafa garaaw.
Ah, Na yem si ñoom rek.
Wala fi ñu yóbbu réew mi rek.
Na yem si ñoom rek. Mame Diarra Fam démb ca conférence presse ba.
Maire bi.
Ngay looy ree?
Dara, maire bi de buruxlu bi fulla ak fayda la si àndal, waaye dina xam ne waa Pastef yu siis yi, man maa ngi soog a gis ñoo xam ne bëgguñu allié. Pastef a siis, allié lañ bëggul allié. Yoo xam nga yow da nga daan gis ñoo xam ne dañuy dem sax di jox nit ñi xaalis pour ñu ñëw rallier.
Ngay pour du ñëw.
Macky Sall dem di xëcc ay nit pour ñu ñëw si moom. Pastef da nga ñëw di rallier ak ñoom, ñu mer, di kaas, di xuloo ak yow, bëgguñu ànd ak kenn.
Siis rek.
Wax nañ dëgg nag.
Ñoom seen bopp rek.
C'est-à-dire si parcours Pastef dafa jot a rencontrer ay nit yoo xam ne dañ dem ba voilà am nu ñu jàppee mbir yi, parce que jot nañu ànd ak ñu bëri si ay coalition ak yooyu, mais à la fin da ngay gis ni muy mujjee. Donc loolu indi tey attitude bi.
Wallaahi.
Xanaa ñu fàttali rek maman ni chiffres yi Birame Souleye Diop doon joxe par rapport ak courant bi, yow benn instant wàññi woo, waaye da ngaa yokkaat prix bi. Te Birame Souleye Diop moom dafa bëggoon wàññi électricité bi.
Moom mu jaar fa yokk.
Voilà. Waaw.
Très bien.
Baara Dolli nag.
Bara Dolly moom it ñëw na.
Baara Dolli, waaw, ñëw na di.
Très bien.
Ñëw, waxuma conférence bi démb de.
Ah ok, pour man conférence bi nga wax sax. Waaw, Bara Dolly moom lu mu defati?
Baara Dolli la kii waaj la kii laaj Ngoone Saliou. Ne ko yow ak kii président, lan ngeen doon waxtaan? Yow ak kii premier ministre, lan ngeen doon waxtaan? Mu ne ko wax naat nañ ci diplomatie, waxtaan nañ diplomatique xaw ma lan.
Te xoola te xoola te xoola lu lay wan ne Bara Dolly neex.
Bara diplomate la de.
Bara Dolly, Assemblée nationale natt na ba calculer ban buntu la Ousmane Sonko war a génnee.
Bu dem taxaw xaar ko.
Mu koj ji ko foofu. Xoola koj ñu nuyoonte 5 secondes, nuyoo: "Ça va Bara, na nga def? Ça va?" 5 secondes. Bara nee na ci 5 secondes yi waxtaan nañ ci waxtaanu diplomatie.
Déedéet, Baara loolu neexut de. Baara loolu neexut de. Mu ne xam nga communication garaaw na rek.
Wallaahi.
Bi ko waa ji ne ko xoolal,
Diplomatie 5 secondes.
Diplomatie.
ne ko lan ngeen wax foofu? Mu ne non, waxi kilifa la. Du ma ko doo xam ne waaw.
Ci 5 secondes matu ko sax 4 secondes wala 3.
Te xam naa Baara, te xam naa saa yi def na ko: Baara, naka mu, yaa ngi si jàmm? Baara ne ko waaw, maa ngi si jàmm, ça va.
Ça va, ça va bien, mu dem.
Mais Bara diplomate la, gisoon fan yii mi ngi woon fële ca Dubaï.
Te leera te xam naa ne ko après dinaa la kii, dinañu déggoo après. Xam nga genre yooyu waxtaan yu gaaw yi vite fait noonu nga ciy mën a wax, dinañu déggoo après.
Mais da ngeen a war a wax Bara mu bàyyi teg xel.
Baara mu ne bul tooñ Baara rek, bul
Bara daal Bara
Mais na
tooñ Baara.
daal
bàyyi teg xel. Ban waxtaan diplomatie?
Waaw, mais lii stratégie de communication.
Mais ban diplôme ay ban stratégie?
Mais day jàppale nguur gi si wàllu diplomatie.
Loolu amul.
Ah tamit.
Bu leen ma fàtte, bu leen tax mu indi fi yu yàgg. Lii moo tax ba waa ji nekkee fële, nga dem ba booy seet si nit sax mu wut seede ne ko kaay toog.
Kay toog.
Waaye loolu ban diplomatie?
Mais Baara la ñu waxoon xaw ma bu demaan visite duñ ko kii wala du woon moom.
Moom la nga foog seede toog.
De waa ji Sonko moo daan wax kee neen toog ak moom kase, parce que boo toogee moom kase dina dem toog fee di wax ay mbir naan loolu laa wax ak Sonko. Su ñëwee toog nga ne diw kaay toog, lu mu wax nga fekkee.
Ah, Bara de moom en tout cas moom nee na waxtaan naag le
Ay loolu
Baara mu ne waxtaan nañ fa, heureusement ba ndaje bi yàggut te ñëpp taxaw nag, ñëpp fekkee.
premier ministre. Ok, loolu ma si jaaxal.
xam mii waaw.
Te ñoom ñaar xaw nañu sore, xam nga jegewuñ côte à côte. Xaw nañu soree nii, kon ça veut dire que ña foofu waroon yëpp dégg, ñoo ngi dégg Baara, ñoo ngi dégg Pros.
Diplomatie.
Léegi nag man fu ci diggante bu gàtt boobu lan lañ fa mën a wax loo xamante ne jarul ñu koy nettali.
Diplomatie.
Caat ci kàllam.
Mais diplomatie xanaa di nga wax lii laa wax ak ñoom, lii laa indi pour Sénégal.
Mais Bara ban diplomatie lay wax?
Ah
Ban diplomatie?
Non, mu ne am na yoo xam ne duñ ko wax ci kilifa, waaye affaire yooyu
Bara diplomate la nag ah.
Comme si xoola comme si ci 5 secondes yi ñoom ñaar dañoo toog, Ousmane expliqué
Baara non, Baara diplomate la nangul ko.
Waaw, civilisé, explique réew mi fi mu toll.
ko non lii laa bëgg a def nangam nangam, xam nga nga jox ko sa avis.
Gis naa, xam nga, genre dafay mel ni Baara civilisé nañ, kii nañ, waaw, ni nga ñuy taxawoo baax na.
Mo
Ngay taxawoo réew mi baax na, affaire yooyu gis nañ sa retour bi, vraiment kontaan nañu. Keroog sax maa ngi ci doon wax ak président, xam naa dinañ la woo.
Baara, barke Yàlla mënoo ñoo nax.
Ah, Baara daal nee na si xeex bi la bokk, nun ko nangul.
Billaahi mënoo. Baara mënuñoo nax.
Mais pour yow, mais yow Baara naxuñu tamit, li am la wax.
Lan moo am?
Ah, Baara ne.
Mais day communiquer tamit yi, réew mi kenn mënatu fi communiquer, kenn mënatu fi def stratégie de communication.
Waaw, mais kenn ba ñu fee communiquer Vito. Déedéet. Ah, fii stratégie de communication mooy lan? Mooy ma toog fii naan démb maak président Diomaye gisante nañ démb si guddi te gisewuñu.
Non, mais doo ko waxee noonu, mais da nga naan man ak kilifa gu rëy gisee nañu démb ci guddi.
Di ko créer noonu rek, scénario ko noonu.
Ah yow tamit, yow yooyu gars yi yàgg def yow it.
Waaw, yooyu gars yi, mais yooyu xewi na léegi, ña ko doon def anañu
Ah yow tamit, mais protocole de Touré Baye Seye gi wala loolu yëpp lan la? Ah yow tamit, gis nañ fi Cheikh Yérim, gis nañ fi Cheikh Yérim ba gis ku fi naroon a nekk deuxième Cheikh Yérim.
ay scénario.
Gis nañ yooyu yëpp, réew mi yooyu yëpp déjoué nañ plan yi.
Wallaay doy na waar daal en tout cas.
Gis nañ fi ñaar yooyu yëpp, lépp gis nañ ko fi ci
Kan moo naroon nekkaat sax yooyu?
réew mi. Gars yi ñoo yàgg teg xel de. Ci plateau yi la ñuy toog naan waxtaan nañ fa, wax liñ fa wax te fekk waxuñu
Dara amul.
De source concordante.
daara daara. De source concret, de source xawma lan.
Boobu moom daa am borom.
Am na borom moom.
De source concordante.
Mu ne diw ak diw, am na ku ma wax ne moom ak diw waxtaan nañu 15 minutes. Premier ministre am na ku ko woo téléphone, ñu wax téléphone 15 minutes. Dañ lay informer ba informer la nombre de minutes yi appel bi.
Nombre de minutes.
Yow gars yi tamit newoon nañ fi tamit, waaye Baara daal na ko Yàlla dimbali.
Wallaay. Très bien.
Kontaan nañu si retouram bi. Projet yi muy wax daal, bu dee projet yi am na, projet yi dina baax si Sénégal, na ko
Très bien.
Ah waa,
indi.
Vraiment.
projet moom baax na.
Ah bien.
Waaw, bu dee am na projet kay. Waaw, moom parce que moom décision bi moo xam nga moom, xam nga moom daa xuus xuusee, xuus xuusee ba xam ne fii baaxul, mu ne varaj génn.
Mu génnaat jàpp ñaw
Génnaat jàpp ñàmbaram te xam ne la ma doon jël baaxut. Amadou Ba ma may jàppale taluma. Waaw, jàppale ku la tal. Waaw, jàppale ku la tal ak a baax.
Amu de talu
Moom de mi ngi xool fu mu mën a wéeru rek.
Moom ma ngay xool fu mu wéeru, moom fu mu wéer boppam. Nu mu def ba Amadou Ba heure yi sax xam naa boobu comme tudd naa turam danaa ay waay xale yi ñëwati nañ, nit ñaa ngi may commencé fàtte.
naan la. Gisoo kii sànq léegi tudd na ko.
Xoolal, boo waxee juum ba ne Amadou Ba, tudd turam de la wuy sama nday, ay waay xale yi, nit ñi fàtte nañu ma.
Sa
Moom bu sañoon ñu defal ñu lavage de cerveau, ñu fàtte ko
ñu ñoo fàtte.
Ah waaw, man démb gis naa texte bu jóge si Amadou.
ne boobu ku bind Amadou Ba texte.
Ah, nouvelle responsabilité daal la, xaw ma koy kan la ci.
Amadou moo bind wala waa Amadou kay yëgul sax luy xew.
Ñoom nañ bàyyi li ñuy def kon. Nañ bàyyi di ko dugal. Démb gis naa texte bu ñu doon attaqué régime bi de, nouvelle responsabilité lañ ci def.
Ak kii bi, loi bi.
Ah waaw, xanaa moom yëgul loolu kon. Waaye moom la daa ñemewul rek.
Amadou est-ce que yëgul? Amadou da yëgul lu xew. Acca mi ngi noonu moom moo kon jërëjëf, jox la dig daje ëllëg bu neexee suñu borom.
Jërëjëf si laa jaajëfal la bu baax. Jaajëfal mbokku internetu 313 digital yëpp. Di am mbégte ànd ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne ci jotaay bi. Jox leen dig daje demain incha allah ci beneen numéro Digital Actu.
Jërëjëf, merci beaucoup Vito, yow it mbégte la woon ànd ak yow bi la jotaay.
Mais Alaaji, kontaan, rekontaan, kontaan, continuer di la bëggee, di la jaajëfal. Xam nga Fils de Tigre
Mooy
mooy mbëru wesh wesh yi.
mbër bu rafet bi.
Non mais gain bi mu adversaire am dafa ko Yàlla nañ ko daan waay, kii dafa ko waay.
Mbëru ñoom Momo, xam naa Momo Fils de Tigre mooy mbërëm.
Wala du moom?
Te série dama ko faral.
Ah waaw, parce que seen genre gi la yéen booyu nooyi.
Non non, je suis pas wesh wesh man.
Mbër mu rafet bi.
Ah mooy yow naan maa ngi nuyu waa Bordeaux, waa Bonsi,
Man damaa xam boo doog bon ci man.
waa ñi, waa kii, waa kii, waa Bronx.
Nga xam ay ma la ay route de Boune ak ay mbedd Fass ak ay
Fils de Tigre.
Àllu baay ñaax.
àll bay ñaax nga naa ma Vinci luy loolu.
Àll bàyyi ñaax waaye mais ah Fils de Tigre ñëw na de, Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Baax na.
Mais kon Alaaji, ñu joxante dig daje incha allahu demain bu soobee si
Adversaire bi ne ko waaye sa kanamu.
sa ñaawaay bi. Xaw mbëri buñ gisee ko rafet dañuy mer.
Nga mbër du rafet.
Ne ko waaye sa kanamu waaye.
Nga mbër du rafet.
Mbëri buñ gisee ku rafet dañuy mera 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 mer, ñoom pour ñoom ñëpp ni ñoom lañu war a mel. Waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Fils de Tigre ñu ngi koy ñaanal, di ko souhaiter bienvenue. Fils de Tigre ñii xaw ma da ngaa rafet, xaw ma loolu, waaye ñii am na dóor yu ñu yor, xeetu dóor yu ñu yor.
Na samp rek.
Moom lañ nar a dóor moom.
Na soxla rek.
Moom lañ nar a dóor.
Kan, Fils de Tigre?
Déedéet, adversaire boobu.
Ah, adversaire.
Yàlla baax na, jërëjëf, merci beaucoup Momo. Merci beaucoup Vito.
Kon Yow ñu joxante dig daje suba, incha Allahu. Ñu kii à partir de semaine bi nag damay am partenaire bu bees, nu mu tuddati sax? Xaaral ma xool. Ay waay, lan man de réer naa sama partenaire bi. Xaaral, xaaral, Bijou, waaw, mu ngi nii, waaw, Jou Business Shop. Waaw, fii ci Grand Dakar, mu ngi Grand Dakar, incha Allahu. Bijou Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.